Yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Tuubaa, ñi doon tarbiyewu daal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des. Loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon. Dafa am programme bi mu nos, bi mu nose woon, dafa am ponk bu ci yàqu. Ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñi jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll, ñi liggéey nekk ci ak wàll. Ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo, waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñi di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom. Jàngkat yi day bëgg ñu beru, liggéeykat yi beru, bëgguñ ñu jaxasoo. Ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu, ñoom ñii di jàng, ñii di bay, bëgguñ ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom. Loolu benn la ci. Ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaar ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba daana ko wax, wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir, wax na leen lu mbirum aji googu. Sëñ Mat Lamin nee na am na kenn ci taalibe gànnaar yi, Mauritanie, bokk ci waa Daymaan, ku ñuy wax Muhammad ibn Hamd al Abhami, wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaare ji Makka ak Madina? Nee na ma ne ko waaw, ana fu ma koy jële? Nee na sëriñ bi di ma demal ca sa waa kër nga waaj, te bu at ca mujjug at mi nga ñëw, balaa at mi jeex nga ñëw, ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji. Nee na bi ma demee di waaj, di waajal sama bopp, di waajal sama njaboot, jekki-jekki dégg yëngutu yi ak tartar yi. Nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy coow yu bari rek. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi loolu amee, fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu, muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg a aji, ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man, diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññetle diggante ñaari kuréel yooyu, muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des, xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saar ay dem, ñoom ci seen jëm bopp it mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey. Mu ne ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàng, mën a jàng, mën a jàngale. Nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdurahman ngir njàngaleem alxuraan, tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam, mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos, bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag. Ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi, daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi. Mu wax ko Sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot, kilifa njaboot gi. Boo fee ñuy siyaare si di andi ay addiya bu ñëw yem fi yow, yaay xool daal ba ko ci jàllale si nga, ku ci mën a yegg si nga yegg si, waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko, waaye loolu si xalaatu bopp lay doon, waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow. Sëñ Mbàkke nee na ma dëppoo ak moom ci xalaat boobu, nee na ma ne ko waaw, loolu de xalaat bu am barke la, rafet na incha allah. Nee na sëñ bi daal tàmbalee waaj, waaye nag ci suuf di waaj waajtaay boo xam ne feeñut, ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom. Bi mu ci dogoo nag, bi mu dogoo ci dem, te booba fekk na nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Buso bi, te booba nee na sama diggante moom daf ca noppi woon rek, daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor, mel ni aaje woowu ma. Sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal, mu dem yëgal ko ko, waaye loolu diis ci moom lool, diis ci sëñ Buso bi lool. Diisaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ, ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon. Naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom, duñ joxe seen doom daanaka. Kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii, te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seen doom. Mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyee ko ci ñaari côté yëpp, doomi soxna yi ak caddu yëpp, moo di ko takkatoo rek, loolu rek la doon ragal moom sëñ bi son.
Tere na ko ko, waaye du tere jaxran nag, daf ko ko tere ci gaaral rek, won ko daal la fa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp, won ko sew-sewi aada yi réew moom yi waa dëkk ba muy Jolof. Mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppoowut ak seeni aada ñoom, waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek, comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo. Ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa. Naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it, ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe, daanaka dee sax leen ko gënal. Noonu la sëñ bi laxase ci weeru sawaal ci atum baysasin, te mooy 1312, dem Jolof. Noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari, ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa. Loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari.